Ñëpp ñu dem Casamance. Gis nga, buñ ko defee, dañ naan 5 ans ak 6 ans kii kenn xamul ay premier mandat, balaa ñuy egg ci 5 ans yi, autosuffisance bi ngay wax alimentaire, lu ko raw danañ ko am.
Danañ ci C'est important.
Loolu daal ci départ bi moom lay déparé. Di leen encourager bu baax a baax.
Am na solo.
Di ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla mottali leen yoon wi nga xamante ni moom lañ dëgmal.
Amiin.
Te ñu jox ko ñi nga xamante ni ñooy baykat, ñu jëfandikoo ko.
Amiin, allahumma amiin. Imam, ñu sant la, gërëm la ci kaddu yu am solo yi nga xam ne yëkkati nga ko, rawatina nag ci li nga xam ne moom mooy séddale semence bi ci li nga xam ne moo di campagne agricole bu cette année ci. Décidé nañ daal ciy dugal ñi nga xam ne ñoo di FDS yi, ñoo koy séddale ngir ñu mën a jub, jubal, jubbanti, te ñi nga xam ne ñoo ko war a jot ñu jot ko, ndax d'après ni ñu gisee séddale ba daa doyoon waat loolu ba demul sax ci ñi nga xam ne ñoom ñooy baykat yi ngir ñu mën a bay.
Mais nag soxna si, foofu Macky Sall joxoon na ko FDS te taxul mu jaar yoon de.
Dundal non, bii dafa am beneen procédure.
Waaw, non, maanaam bu jaaree yoon nañ xam ne tegle bi maanaam ki jiite la rek. Mais joxoon nañ leen ko, taxul mu jaar yoon. Foofu tamit mat naa bàyyi xel. Voilà.
D'accord, nekk na lu am solo, mu doon précision bu am solo.
Waaw, Covid bi. Covid bi.
Temps Covid ba la woon.
Temps Covid bi. Am na ci loo xam ne ñoom lañ ko joxoon te biñ paree ñëpp jotuñ. Waaw, bien sûr.
D'accord, kon nag jar na ñu def ci saytu bu am solo, parce que toujours damay wax ni suivi moo ñu des fois di manqué ci yenn mesures yi. Waaw, tàmbale bi, parce que dal nañu ci location yi, gis nga dafa gën a cher, gën a metti, gën a manqué. Il faut que ñuy teg ay mesures yu metti ci képp koo xamante ni dafa jalgati ay ordre yoo xamante ni joxe nañ ko. Information dafa wadd sax léegi nii, jëmale ko ci le premier ministre Ousmane Sonko. Ginnaaw nag bi ñu faloo ñoom ci gouvernement bi, bi ñu waxee ni un mois rek la ñu am ci ministre yu bees yeeg gouvernement bu bees bi ngir ñu démissionné ci seen poste yi, moom Ousmane Sonko démissionné na tey jii nii ci poste en tant que maire bu Ziguinchor. Donc xibaar boobee nag Hannibal Djim moo ñu ko fësal ci compte Facebook am, daal di koy signé Abdoul Aziz Sall. Ginnaaw nag moom moo ko waxoon le 2 avril, le 2 mai. Donc un mois la ñu amoon ngir mën a kenn ku ci nekk, bu dee da nga am ndombal tànk yoo xamante ni bokkul ak yu yees yi, nga mën caa jóge ngir nga mën a concentré wu ci li nga xam ne moom moo di, surtout nag ñi nga xam ne ñoom lañ tabal ministre. Ñenn ñi sax yor nañ ñaari ministère, ñu xam ne dafay diis lool te metti loolu, nga bëgg ci boole nekk maire wala nga bëgg ci boole nekk ci yeneen i fonction, dafay xaw a compliqué. Moom Ousmane Sonko joxe na yoon bi, ñu ngi xaar ñeneen ñi aussi ñu topp ci. Imam, quelque rapidement, ku nekk une minute, seen réaction.
Dañ ciy sant Yàlla, di ko ci ñaanal moom tamit. Alal xor li ma wax léegi, maa gor bu waxee moomatul boppam. Moom président waxoon na ko. Dafa am loo xamante ni nag dafa nekk jikkoy président Ousmane Sonko, soxna Nabou. Mooy pression yëngalu ko. Balaa ngay xam président Ousmane Sonko dëgg, muy waaxu ne Sénégal set laa jëm. Nga bëgg a taxaw naan ko non, boo jàddee fii noppalu ci ker gi wa non, yooyu xool dugg ko. Moom xamoon naa ni la mu waxoon ne danañu jóge ci kenn kenn du yor ñaari nu ñu koy tuddeti, di ko doxal.
ñaari fonction
Kooku xamoon naa ni moom moo ciy jiitu. Alhamdulilah ba mu ko defee, loolu bettuñu ci moom. Waaye tamit du tere danañ ko ci sant, di ko ci gërëm, ngir encourager ñeneen ñi nga xamante ni ku mel ne Birame Souleye ak ñeneen ñoo xamante ni ñu ngi yor poste yoo xamante ni poste yooyu war na leen a doy sëkk ak barke. Ku yor ministre des mines, pétrole ak mine rek mënoon nañ leen a séparer.
Serigne Gueye Diop ak ñoom
Mais yooyu yëpp ñu boole ko jox la ko. Kon donc maire yi ba nga yor Thiès wala bokk député bi nga yor muy président groupe parlementaire, ah, da ngay dandu nga jox Abbas mu géré.
Le 5 avril. Ça rapidement, une minute, réaction ci décision Ousmane Sonko. Ma def benn rappel, c'était pas le 2 avril, c'était le 5 avril.
Le 5 avril.
La ko waxoon.
Waaw, dane woon bala ñuy kii nañ na ku nekk Bon, waaw, loolu moom lu am solo la.
balaa le 5 avril, un mois.
Wax dëgg Yàlla, venant de Ousmane Sonko, dañuy xam ne nu mu ko waxee, même bu ko waxul woon sax daf koy def. Mais nag bët bu rasut toj. Birame Souleye nañu dimbale ngir Yàlla mu teel a baax.
Da koy def de.
Non, waxuma da koy def. Mas naa taxaw ne biñ ko waxee, ci biñ leen yóbboo ensemble, dañoo wax ne noo bokkul lii nangam nangam ak yooyu yëpp, ba nit ñi wax taxaw mu ne maa ko wax, maay jël sama kii defal ko sa bopp. En tout cas man interpellé naa ko ci benn manifestation buñ dem, ma ne ko nag la sa maam waxoon moom mooy gor ca wax ja, te loolu ko taxoon a faatu. Tey lii la ñu waxoon ci boobu, te taxul après mu respecté ko. Gis nga, boo àndee ki nit say morom ñuy jari béy, soo jaruti béy da ngay memmali béy. Gis nga projet bi niñ koy aare ci bu ci ku ci bokkul wala kuy yàq, noonu it nañ lañ koy aare ci ñi ci biir ba pare te mën a yàq.
Kenn du fi may kenn dara fii nii. Gis nga topp gi ñu toppoon, li ñu andi fii yëpp mooy bay bayal.
Tuuti ñu ngi lay laaj fii.
ay nit Yoo xam ne par exemple dañ leen a fal ba parce que Macky Sall nii la woon, ah lu ñu def nga ne noonu la nangam nag di wutal nit ñi lay. Kenn du ko wutal nit ñi lay. Serigne Gueye bu Sandiara xaarul lool bi ko Ousmane Sonko waxee. Dafa xëy def ko.
Tuuti bopp.
Waaw.
Waaw, non, waaw, tuuti ñu andil kii bi. Dañoo bëgg a lekk.
Tuuti tuuti, imaam yaa ngi lay laajte nag xale bi, xale bu yaru bi.
Xaj na dafa ñëwut. Voilà, Serigne Gueye bu Sandiara bi mu xëyee dafa xëy nekk ci def ko.
Imaam foo nekkoon nag?
Kon xaarul ba nga xam ne.
Baal ma saa, baal ma.
Voilà, jërëjëf.
Baal ma, baal ma, maa ngi jéggalu bu baax. Mu ngi wax lu am solo, mu ngi wax lu am solo, mu ngi wax lu am solo. Parce que gis nga boo nekkee si boo nekk dafa xaw a xiif, comprendre ko rek.
Non, non, non,
Li ma ci metti mooy jóobee ni ñuy seetaan rek. Dinañ ñëw, dinañ ko simi. Mooy li saa li mu wax dafa am solo. Mooy boo nekkee ci bërëb, man tey ma nekk fii Sénégal 7, ñu ne lii mooy règlement intérieur bi. Su ma ko doxalul rek, damay yàqal bërëb bi. Kon li nga xam ne moom la Ousmane Sonko def, ñu ngi koy xaar ci képp koo xamante ni war na la saa. Et je pense que ni loolu nga doon loolu.
Voilà, loolu laa doon wax. Damay wax ne boo àndee ak say morom, suñu jarul ci béy, boo jarul béy memali béy. Dafa am lu ñu jaay askan wi. Gis nga ñoom lu dul gore wala nit ñi xaar leen, parce que ñëppay xaar ci ñoom ñu juum wala nangam nangam. Gis nga dafa am loo xam ne ne serait-ce que li ciy topp. Parce que c'est bien beau nga ne non buñ ko defee nii nangam nangam. Gis nga Lat Joor bi muy dem di xeexi, xamoon na ne day dee. Teewul daf ko joxe. Ousmane biñ naan ko nangam ak nangam tey. Maanaam Ousmane Sonko su fekkoon boppam dong ko ñor. Moom waxuñ ko parce que bu paak yàpp yëpp meloon na res, paaka du ci am yoon. Su ko neexoo, su fekkoon boppam dong la xool, réew mi nii tey ci loxoom lay tege, parce que Macky mi mu ko seqal dem na ba nga xam ne Ousmane Sonko jot ci sax a mujj loolu nekk te loolu def suñ borom la. Mu xalaat kàddu gi nga xam ne moom la njëkkoon a wax wala li moom la waxoon, jël lépp jóbal kooku warulaa gën a gore. Birame Souleye ñu ngi koy xaar mu teel a démissionné, topp démissionné ci poste maire am, topp ci poste député lu ñu la élire la ak yu demee noonu. Moom forcément, parce que même ci suuf socialiste sax, sa poste député boo nekkee ministre da nga koy dindi àndut mooy l'exécutif ak yooyu. Loolu moom par force la. Fi ñu la doon xaar mooy fee. Léegi nag Ousmane mënu ko ci forcer parce que amagul droit, amatugul loi boo xam ne dafay wane forcément ne buñ la nommé ministre.
Ah non, man pour nag pour man nii.
Waaw, non, waaw.
Nii su defee Pour man nii bu deful nañ ko dina ci ministre.
wax la. Waaw, voilà, foofu pouvoir boobu lañ am ñoom. La pouvoir boobu moom nañ ku ko respecté wul, maanaam mën nañ la bàyyee sa maire bi nga xam ne moom nga yore, dindi la ci ministre.
am ko bàyyi ci yeneen
Loolu lañ am. Moo tax ma ne ko ca booba moom sax moo warul woon a xaar tey lii di ñu fekk fii, parce que nit ñëpp xamoon nañ ne Ousmane noonu lay kii, mais comme daf ko defoon ci bi ñuy def ci ñu wax ko, mu daal di indi lay ak yu demee noonu taxawaat, dañ koy waxaat parce que nag projet bi bëgguñ lu ko yàq.
D'accord.
Loolu dañ koy waxaat parce que loolu dafa am solo. Ñoom li leen jig mooy saa su nekk askan wi di xam ne li ñu waxante woon ak nit ñi ñi ngi ci. Te yaakaar naa bu desee ci Ousmane loolu duñ ko duñ du ci am, parce que bu doon loolu la, bu doon nguur ak nguur rek la bëgg nguuru, du ñëw fii di nekk premier ministre. Day dem nekk président wala mu mel ni ñeneen ñi sax, maanaam di jaay bëggee ba far ñàkk lépp, yàq mbir mi. Kon loolu bu ngeen àndee ki nit, moom mu def un signal fort. Pour man bureau même bu koy waree def ginnaaw suba sax, war woon a xaar ba Ousmane di ko ci njëkk ak yu demee noonu. Parce que nag c'est un jóobeen te dañoo bëgg day symboliser.
Waaw, Jóob la sant moom, Jóob la sant moom lu mu def du ñu bett, ah imam. Ah, du ñu bett, dañ koy tooñ. Imam, quelques minutes rek ci sa réaction ci décision Ousmane Sonko bi.
Waaw, xam nga man moom, Yàlla dafa def Ousmane Sonko maa ngi bind ci moom actuellement, mais dama jàpp ne Sénégal, Yàlla moo bëgg Sénégal. Man Ousmane dama naan ñaan yi mag ñu baax ñi daan ñaan, moom la Yàlla nangul ci Ousmane ak Sonko. Dafa maanaam mag ñi li ñu ñaan ci Sénégal, li ko mën a jëmmal mooy ku mel ni Ousmane.
Macha Allah.
Ousmane dafa ñëw, Yàlla da ko indi pour mu yar Sénégalais yi. Dafa war a yaraat nit ñi. Dama koy wax ak benn kilifa Pastef, dañoo joxante kàddu, sàmmul kàddu. Ma ne ko yow si ñu Ousmane di defar ci nga bokk. Parce que tey bu leen jàpp ne Ousmane ñi ñeneen ñi lay defar, defarul waa Pastef, mais Pastef ci seen bopp ci école yaru ci la ñu nekk. Parce que ñëpp duñu Sonko. Loolu tamit dafa jar a bàyyi xel. Sonko li ko Yàlla may ak Bachir li leen Yàlla may ci xam-xam, may leen ko ci dëggu, may leen ko ci dëddu àddina, may leen ko ci sacrifier seen bopp. Pastef yëpp meluñu noonu. Mais nag xëy na bu ñu suivre Ousmane, bu yàggee dinañ mel ni moom.
Évidemment.
Bu ñu melul ni moom aussi dinañ ko jege. Moo tax damay wax ne Ñi war a gën a jàppale Ousmane Sonko tey mooy ñi nga xam ne waa Pastef la ñu. Lépp loo xam ne jikko ju baax la ak njub, ñu gis ko ci Ousmane Sonko. Ku ñuy wax ne Pastef nga bokk, patriote nga, waruñoo gis yow lu wuuteeg lu Ousmane di def. Parce que tey bu dee kilifa nga, par exemple nga joxanteeg man rendez-vous, yow kilifa nga, Pastef nga bokk, sàmmoo sa kàddu, mais yow tey ëllëg nit mën naa jaar ci yow am lu ju jàmbaat kii Ousmane. Parce que yaa ko représenté. Parce que tey bépp maire wala bépp député wala bépp directeur boo xam ne Ousmane a la fal rek, da nga fa nga nekk, da nga fa war a nekk am Ousmane.
C'est important.
Man gëm naa ne ñu bëri tey la aju na, parce que Pastef ak APR ak ñeneen a yem, ay sénégalais la ñu. Sénégalais moom moo soxla tey ku ko yar. Te yar boobu tey ñi ci war a joxe exemple bi mooy waa Pastef. Ousmane Sonko, wallahi man awma dut ci moom ne lépp lu mu wax dina ko def. Même fan yi yaa ngi gis débat bi, certain la waxoon nag du kii, dégg nga, appel à candidature. Mais loolu kuy sikki sàkk naan Ousmane Sonko dina ko def wala du ko def, mais c'est parce que xamoo Sonko. Sonko lu mu wax dina ko def. Khalifa, imam Khalifa, yow firnde nga ci. Bi mu waxee Barthélemy ne ko dinaa la, yow la ñuy tànn maire. Mais ñaata ci ay Pastef, ñaata punkal ñoo dem wax ak moom ne ko bul ko jox mairie bi? Mu ne leen sama kàddu jox naa ko ko ba pare. Man su ma xasee wax dootu waaw. Joxe naa sama kàddu ba pare. Loolu kàddu googu mu joxe sàmm ko tey moo tax Barthélémy Dias nekk maire. Ousmane Sonko daal leen laay leen mooy sama problème, yaay Zeynab.
Waaw, mooy lan?
Mooy mu ñàkk a joxe kàddu. Waaye bu xasee wax.
Joxe kàddu sàmm ko day jikko jullit la.
Waaw, ida qalat xazami fa saddiquha. Waaw, xazami bu xasee wax, problème bi mooy wax na ko wala waxu ko. Mais su ko xasee wax moom, kii sikk sàkk naan di ko def wala du ko def, man kooku laa yërëm. Donc man li bettu ma.
Fan la ko waxee woon sax, tuddaat ko, fan la waxee woon ni tu seras maire de Dakar?
Waaw, loolu yow yaay maire bi, xam nga yooyu.
Non, non, non.
Moom monument bële.
Yow nag ni nga leen di jege entre les deux. Yow
Monument bële, monument ba.
Waaw.
Ba dara xewagul. Ci la ne ko par A ou B yow yaay doon futur maire de Dakar.
Ndeysaan.
Ba pare nag dox ko. Wax ko ba pare dox ko.
Waaw.
C'est important.
Ñu xañ ko mu nekk candidat. Nekkul candidat. Mu yéeg ci otoom wër ak ñoom réew mi. Ne leen kee la.
Waaw.
Ñu ne moom mooy dem. Moom moo dem.
C'est important, am na solo.
Ëpp na
Am na solo, am na lu ñuy waxtaanee. Yow faaw ñu waxtaan ci suuf, ndax yow da nga am mission bu rëy.
Waaw, bu rëy rëy.
Moom am na, dafa am actuellement, dafa am mission bu rëy.
Maa ngi ci bu baax.
Parce que dama ko wax fii keroog.